Mbokk yi, boo leen bëggee am information yu leer, abonné leen seen site Nawel TV.
Leeral tuuti ci image bi nga xam ne maa ngi koy gis muy tasaaroo ci internet bi. Ma di ko gis ci Facebook bi, di ko gis ci réseaux sociaux yi, di ko gis ci site internet yeeg TikTok yeeg yëpp, maa ngi ko ciy gis ñu koy tasaare ci groupe WhatsApp yi. Ma gis ñuy bind ne Wally Seck dafa yët Sëñ Mountakha, xalifa général de Mouride, ab limousine, bañ boole kook ay image yoo xam ne mi ngi doonoon bi muy jaale si sëriñ bi, bi sëriñ Sidi Muxtaar nelawee. Nga xam ne image yu yàgg lañ jël kole kook moom, ba non seulement ñi ngi ciy bind sax ba di ciy bind lu dëgg, ku dem vérifier da nga gis li tax may leeral. Gis nañ oto bi, bi mu ñëwee it sëñ bi nangu na ko ni muy nangoo lépp nag, ndax liggéeyub sëñ Tuubaa ku ñëw ne la di joxe naa leen ngir sëñ Tuubaa, kenn du bodd kenn, ndax yoon wi doonut fu ñuy bodd kenn wala lu ñuy tëjal kenn wala nang, waaye da ngay ñëw ñu defar la. Waaye yow ma ñu defar ndax bëgg ngaa defaru, loolu mooy solo si. Da ngay doon ko xam da ngaa bëgg a defaru, moo waral nga def lii. Buñ la defaree nag nga aw yoonu defaru. Andi na ab oto ak indiwut oto, ku ne la oto mën a yéem, waaye du yoonu murit. Yoonu murit xaaruñu kenn ci oto. Sëriñ bi li ko fi indi woon mooy defar nit ki. Boo ñëwee loo mën a indi ak lum rëy rëy, na nga yéemu ci sëriñ bi, xool yoon wam lay xàll ak lam lay digal ak lam lay tere nga dox ci. Loolu rek mooy solo si. Bi mu paree sëñ bi joxaat na oto bi ku ñu naan sëriñ Mamor Mbàkke, doomi sëriñ Cheikh Absa Sey, kenn ci ñiy liggéey ci biir kër gi la. Sëriñ bi mayaat ko oto ba. Kon oto bi li muy yéem yéem, ñun li ñuy yéem mooy li tax sëriñ bi jël ko fi sensé, joxewaat ko fi sensé. Nga xam ne taxawut oto bi fanaanwut ak moom, daal di koy joxaat kenn ci bëkk néeg yi ci kër ga may ko ko. Loolu it nañ ko ci leeralaale, ndax buñ bindee rek ne sëñ bi yor na ko, di bind ne jo nangam ak nangam, day mel ne xëy na addiya ji lu jomb la wala leneen. Ba it ñoom loolu lañ ci bëggoon ngir médiatiser yow. Loolu tax sax may génn di wax, ndax gis naa ci internet fu nañu bind ko boole ko image yoo xam ne du image yu bees, image yu yàgg la. Ñu koy partagé waat it. Li tax may leeral mooy ñoom xamuñu dëgg-dëgg ne lii image bu yàgg la. Limousine bi lu oto la comme oto yëpp rek, xam nañ parking ba mu nekkoon, xam nañ ci loxo yam jaaroon, fañ ko doon jaaye, nañ ko doon wecce koog diir ba mu fa am ak lépp xam nañ ko, jox nañu ci ay renseignements yu leer nañ. Donte yooyu yëpp sax jërul ñu ci dugg, waaye ñu xamal nit ñi ne xam nañ li xew. Li ci ëpp solo nag mooy sëriñ bi fi mu nekk moo war a doon suñu yitte, mooy nitug lislaam la, liggéeyu sëriñ Touba la yore, am na yoon wu mu xàll. Sëriñ Touba lii moo doonoon mission moom, aw nit la doon defar ba nu jag, mu taqale leen ak seen borom ngir ñu jaamu Yàlla, ngir mën a jariñ seen bopp wala jëriñ seen i bokk. Waaye nag bind bi ñu ci war a jële mooy lu tax mu ñëw fi sensé rek, mu daal di koy mayewaat ci sensé, wane ne moom li mu bëgg mooy ndaw ñi dañoo war a jub, dañoo war a tege ci yoon, dañoo war a jaamu ji Yàlla, dañoo war a liggéey, dañoo war a xam seen diine, xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Tuubaa ak fan la nekkoon. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon. Képp koo xam ne da ngay tuddoo sëriñ bi ak foo mën a nekk nag, na nga xam ne li valable ci taalibe sëñ Tuubaa mooy sax ci njub ak sax ci ak taalibe. Waaye boo xasee ne ak taalibe nag, ndigal ak tere dañ lay accompagner. Sëriñ bi daa digle ne lii bëggut a gis taalibe sëñ Tuubaa bu ciy dox, ndax lislaam a ko ko tere. Lii bëgg naa gis taalibe sëñ Tuubaa bu ciy dox, ndax lislaam a ko ko digal. Kon ndigal yii ak tere yi nañ ci jukki suñu bopp. Sëriñ bi bëggutum fo, tere na ko ci mboolem territoire Sénégal fu am murid ne. Bëggutit ay caaxaan wala loo xam ne lislaam gërëmu ko. Kon la sëñ bi digle nañ ko xam te jëfe ko. Képp koo xam ne nekkoon nga ca te bëgg a jariñu, ña nekk ak yow nañ la woo dee la ba nga ñëw, ñun la sëriñ bi kat lii la tënk ci taalibe sëñ Tuubaa yi. Te yow mii boo dee ab woykat wala ngay ab fecckat wala ngay ab baalkat wala ngay nangam, xamal ne sëriñ bi lii da koo teg ay ndigal ak i tere. Waaye nag du ndigali boppam yum modifié, lislaam a ko digle. Tere yi du tere boppam yum modifié, lislaam a ko tere. Fii la sëñ Muntaxa nekk. Képp koo xam ne bëgg nga cee jariñu nag, nattal sa bopp fii sëriñ bi nekk, nga jukki ci sa bopp, niitoo ci sa pas-pas. Looloo taxoon ñu doon leeral, ñu xam ne wata bi ba mu ñëwee sëriñ bi joxaat na ko sëriñ Mamor, doomi sëriñ Cheikh Absa Sey. Man mii di wax, sëñ Mamor dawal na oto bi ba ci samay tànk ba ma dugg ci biir oto bi. Kon xam naa ci lu bari, xam naa sax ka doon njëkk doon ko waxaale ngir bëggoon koo jënd. Kon donc li ci ëpp solo rek mooy nañu xam ne du oto moo nu yéem, waaye doxinu sëriñ bi moo nu war a yéem. Fi sëriñ bi nekk moo war a yéem nit ñi, waaye jëmmi wata waruñu yéem, ndax kon day mel na noonu alal la nu tax a jóg. Waaye nag li nekk ci sëriñ bi ba nga xam nit lu mu baax la jël ko yët ko sëriñ bi, looloo nu war a yéem. Noo ngi tuubaat bu baax tey jéggalu, jubluwuñ ci dara nag, waaye dañuy leeral rek, ndax comme image baa ngi tasaaroo te fu ne dafay dugg, ñu leeral ne fii la commencé woon waaye fii la yem. La ci des nag moom sunu yoon nekk ci. Jërë ngeen jëf.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Mbokk yi, boo leen bëggee am information yu leer, abonné leen seen site Nawel TV.